Ndax li ñu Seydina Limaamu defal mooy li gën li ab jaam mën a defal moroomam, te mooy xamal ko boroomam.
Mooy xamal ko boroomam.
Mu ne ko jërëjëf Limaamu Laahi, yow mi nu xàllal yoonu lislaam, xamal nu laahu mi kiyeyoo saba.
Allahu akbar.
Jërëjëf Limaamu Laahi, yaanu xamal yoon wa, dugal nu sangay buur laahu miy sàmm jaamam ba, sangay Yàlla miy buur moo di wax laa ilaha illallaahu, ku koy sàlloo du feeroog meram buur ba. Laa ilaha illallah googu lañu Seydina Limaamul Mahdi yu yare. Moo tax imaam Muhammadu Saxiir wax ni fa yaa ahla laay, sax leen ci zikril ilaahi, yéen ñi gëm Yàlla, gëm bàyyi laay, nde njiin moo di yaram ba.
Njiin moo di yaram ba.
Donc message am yëpp laa ilaha illallah moo ko résumé. Seydina Limaamul Mahdi yu message am yëpp tawxiid la. Ku bëgg a tënku ci li mu fi indi, ci tawxiid ngay téye, mais il faut ñu bàyyi xel ni tawxiid, il faut ñu bàyyi xel ni laa ilaha illallah style de vie la. Tey sa xol dafay jeex boo gisee ay nit yuy askanale seen bopp ci Seydina Limaamu, ba noppi di jëfandikoo li Seydina Limaamu gënoon a bañ. Di jëfandikoo njibar, di jëfandikoo shawada, di jëfandikoo ay xërëm, di jëfandikoo ay xàmb, di jéem a boole ñaari contraire yoo xam ne mënuñu ànd.
Maanaam yooyu bi mu ñëwee, ay xërëm, ay njabar ak ay xàmb ak yooyu daf ko fi jëlee moom Seydina Limaamu.
Ni mu meloon loolu ci saw bi. Bi Seydina Limaamu di feeñ. Nu yéeme la, maam saw bu lëndëm la fi fekkoon. Moom la maam Libaas ña wax ni ku fekke woon ba ngay woote xam ne yaay ki fi man. Xërëm yu rëy ya ca biir Yoof, xàmba yaag la koy muur, semmal nga leen ba ñuy jaamu Yàlla, kenn dootu yow. Limaamu yaay mbër mi xàlloon yoonu lislaam. Maanaam ay watani yiin ñoo xam ni jaamu xërëm ak i xàmba lañu leen xame woon. Nga defar leen ba ñu doon ay ilaahi yiin, seeni dëkkandoo di leen woowe waa Laayeen, ay rabbaani yiin.
Ah, maa ngi lay door dégg nag.
Voilà, léegi moo tax tey kuy askanale sa bopp ci Seydina Limaam ba noppi di jëfandikoo mbir yooyu, mooy yow yaa ngi jéem a boole ñaari contraire Yu soree sax.
yu bokkul.
Seydina Limaamu mi représenté tawxiid ak yaakaar keneen ku dul Yàlla, mënuñu ànd.
Déedéet.
Limaam Libaas Ñang dafa wax ni yaaram bi feeñ na ci lébu, xërëm ya tiit na bay fabu. Ñoo yey parce que mënuñoo nekk ak moom.
Waaw waaw.
Moo tax tey bu ñu bëggee mbir yi soppiku, suñuy woo suñu boroom mu di ñu wuyu, noppi ci di ñu tànqamlu, faw ñu soppi doxalin yi, faw ñu bàyyi planche bi te am ci Yàlla confiance bu mat sëkk. Pap, ci li may tëjee, en 2023 dafa am benn conférence bu ma doon def ci dëkk bu ñuy wax Raleigh, North Carolina. Xam naa miin nga fa.
Dem naa fa.
Ci biir conférence bi ma am fa benn xissa bu ma fa nettali. Wax ni dafa am benn waay boo xam ne daf doon jéggi benn ndox. Mais bi muy jéggi ndox mi, mu ngi jaar ci kaw benn planche bu sew. Li muy moytu ngir bañ a daanu, Yàlla dogal mu tarxiis. Mais heureusement bi mu jëmee suuf, dafa langaamu ci planche bi ba jotul àgg ci ndox mi. Bi mu langaamoo ci planche bi, mu daal di yuuxu, wax ne ndax amul kenn ku nekk ci kaw ku ma mën a dimbali ma yéegaat? Kenn tontuwu ko. Mu yuuxu waxaat ke ñaari yoon, déggul dara. Bi mu ko waxee pour la troisième fois, ci la dégg benn baat bu am doole ne ko: xanaa Yàlla sa boroom mooy seul ki la mën a dimbali nga yéegaat ci benn condition, te mooy nga bàyyi planche bi te am ci Yàlla confiance bu mat sëkk.
Allahu akbar.
Bi ma nettalee histoire boobu ba pare, ma am lu ma ci teg. Ma wax ak ñi may waxal, ñi ma doon waxal, ni leen li tax saa su ne man ak yéen ñuy woo suñu borom mu mel ni ku ñuy tànqamlu, lenn rek moo ko waral, mooy planche bi ñu téye la. Ne leen planche bi ñu téye nag, xaw ma lu mu doon. Xaw ma ay xërëm la, xaw ma ay xàmba la, xaw ma ay maaman la, xaw ma lu mu doon. En tout cas am na ci planche bu ñu téye ba noppi di woo suñu borom, moo tax mu ñuy tànqamlu. Te bu ñu bëggee suñu borom wuyu ñu, il faut ñu bàyyi planche bi te am ci Yàlla confiance bu mat sëkk. Pape, bi conférence boobu jeexee, ay fan lañu ci teg, le jeune poète Mamadou Bara.
Yal na Yàlla yokk yërëm.
Yàlla na Yàlla yokki leeram. Woo ma téléphone, ne ma déglu naa conférence bi nga doon def Raleigh. Ne ma déglu naa histoire bi nga nettali ci ki doon dox ci kaw planche bi. Ne ma itam li nga wax Ginnaaw histoire boobu dégg naa ko. Mu ne ma bi may déglu waxtaan woowu dafa fekk tawat gi sonal ma. Ba sama benn employé boole ma ak benn góor pour ma waxtaan ak moom, bu fekkee mën na ma defal mbiri cosaan ngir ma mën a tane ci sama tawat. Nee na waxtaan naa ak góor gi ba mu sas ma alal ju bari ju ma ko waroon a jox, ba daanaka dem rek moo ma dese woon. Nee na ci moment boobu laa déglu waxtaan wi. Mu ne mu yee tawxiid gi nekkoon ci sama biir xol.
Allahu akbar.
Mu ne ma ni ma def mooy dama woo ay néew di doole, ma séddale leen xaalis bi, daal di wax ne naa bàyyeeg sama bopp suñu boroom, te lu mu dogal ci man neex na ma. Jaam Yàlla boobu moom laa doon lëñbëtu ginnaaw bi mu génnee àddina, kàggu yi mu fi bàyyi. Ma gis fa benn note. Ma xool note bi, gis ne 3 mois avant muy génn àddina la ko bind. Précisément le 1er décembre 2023. Lii la ci wax. Dama bëgg ñu xool, waxuma Seydina Limaamu ak saaba yu mag yeeg kàngam yi de, mais un jeune boo xam ne bi muy génn àddina 42 ans la am. Dëkk fii ci Ndakaaru, juddoo fi, yaroo fi, màgg fi. Ñu xool ban mindset la am ak ban mentalité ak ban tawxiid moo doon animé ab xolam. Lii la bind. Ni ma ko bind laa koy waxee, tekki ko. Dafa wax ni: laa shay'a fil wujudi uhibbuhu wa a'shaquhu bi qadri xubbi li mawlaay, wala shay'a atlubuhu qadra talabi afoohu wa magfiratahu. Mu ne laa shay'a fi lxayaati atamannaahu kama atamanna liqaa xabibihi fi lxayaati wa ba'da almamaat.
Allahu akbar.
Mu ne ushhidu llaha annahu la shay'a yuxawwifuni qadra xawfi min gadabihi wa suxtihi. Atlubu minhu tuula al umr faqat indama yakunu damaanan liqtiraabi min xadratihi wa wuluji min baabi rahmatihi, wa illa falyatawaffani wa huwa raadin anni.
Allahu akbar.
Atlubu minhu risq faqat indama yakunu sababan li nayli mardatihi, wa illa falyaxrimni min kulli cheyin yakunu sababan fi suxtihi tujaahi. Allahuma ahyini ida kanat alxayaatu xayran li wa iqtiraban mink, wa amitni ida kanat almamaatu xayran li wa laxdatan li liqaai wajhika alkarim.
Allahu akbar.
Lii la bind. Dafa wax ne amul dara ci univers bi loo xam ni bëgg naa ko ni ma bëggee Yàlla suñu boroom
subhanahu wa taala.
Amul it lenn loo xam ne maa ngi koy sàkku nu mel ni ni may sàkkoo ngërëmam. Ne amul lenn ci dundu gi loo xam ne namm naa ko ni ma nammee dajeek soppeb Yàlla rasulullahi ci ak dundam, ci sama dund, dajeek moom su ma génnee àddina. Wax ni maa ngi seedeloo Yàlla ni amul lenn loo xam ne ragal naa ko ni ma ragalee merum Yàlla akub sànjam. Wax ni maa ngi sàkku ci Yàlla gudd fan. Bu fekkee ni su ma guddee fan dana tax ma jege xadaraam ba, dugg ci buntu yërmandeem ja. Waaye bu fekkee ni gudd fan manumaa may loolu, maa ngi ñaan Yàlla mu faat ma, waaye bu may faat na ma gërëm.
Allahu akbar.
Maa ngi sàkku ci moom wërsëg. Bu fekkee ni wërsëg bu ko Yàlla tegee ci sama loxo dina nekk moyen bu may utiliser ngir mën a am ngërëmal Yàlla. Waaye bu fekkee ni wërsëg manumaa may ngërëmal Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla mu xañ ma lépp loo xam ni su ko tegee ci sama loxo du ma jural lu dul meram. Ne Yàlla dundal ma, bu fekkee ni sama dund moo gën ci man te dina tax ma gën laa jege. Waaye bu fekkee ne sama faatu moo gën ci man te su ma faatoo dinaa am occasion jàkkaarloog sa xar kanam gu tedd gi, maa ngi ñaan nga faat ma. Wax naa ko benn kilifa, mu ne ma kii dafa xaru.
Allahu akbar.
Exemple la pour wax la benn élève bu génn ci école Seydina Limaamu, waaye boo xam ne masula fàtte li tax mu wuy si woote bi, te masula jóg benn yoon ci jëfe ndigali borom woote bi ni mu war a mel.
Maanaam la sunu borom waxoon nii: sama gars yi am na ci ñoo xam ne lu ñu wax ma def.
Dëgg la.
Inna lillahi xawmun iza aradu.
Iza aradu aradallah, exactement. Donc pour.
Produire ay nit yu mel noonu kese moo fi indi Seydina Limaamu.
Mais Cheikh Mouhamed Lamine Bara, tawxiid gi tamit sës na.
Exactement, parce que tawxiid mooy yoonu Seydina Limaamu, te ci yoonu Seydina Limaamu la nekkoon. Mais dafa comprendre woon tawxiid comme style de vie, pas lu ñuy wax ci làmmiñ rek ak a jaayu mu yam ci, déedéet. Looloo tax Seydina Maam Alassane daawul jóg ci di ñu wax nañu doon ay laayeen. Pourtant ñi muy wax nañu doon ay laayeen, baxee laay la ñu wax ne la ñu gëm. Laay la ñuy wuyoo. Mais parce que doon ab laayeen mooy nga nekk ilahi, mooy nga nekk rabbaani.
Parce que am na ku naan laay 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 laay, fekk yow dëgg dëgg laayeen nekk guloo ko.
Exactement. Lu la xewoon ci diggante Qaabil ak Haabil. Waaw, ba mu nekk la in basatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basitin yadiya ilayka li aqtulak. Li ci rek inni axaafullah. Nit ki bu la nee laay rek, fàttali na la lu rëy lu rëy. Baat boobu rek li mu làmboo kenn xamul nu mu toll. Waaw, bika bi laa ilaha illa allahu wal muntahi muxtasirun billahu. Waaw, dafa mel ni comme temps bi guddul trop, mën nañ tënk loolu ci li nga xam ni mën na résumé mission Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Faram-fàcce ka nag mën naa laaj ay plateau yi plateau.
Am nañu mbégte, mbokk yi. Mi noonu Seyna Issa Laye, yaakaar naa tey ji mbooleem ñi nekk biir réew mi ak bitim réew jàkkaarloo ak nun, kenn ku ci ne am na loo yëg. Xam nga ni boroom xam-xam mooy wax, waaye itam gis ngeen njàngale Seydina Limaamu, ngeen jàngee ci ni baat bi gën a diis mbooleem wax mooy kalimatu laa ilaha illallah. Seydina Limaamu dund ko, muy yoon wi nga xam ni mooy baat bi nga xam ni boo koy dund mooy tax nga dund sunu borom subhanahu wa taala, ca nga yaakaaree sunu borom subhanahu wa taala, ca ngay ami fit xam ni ki fi ne mooy Yàlla. Mbokk yi, Yàlla ngoog mos ko nag dafa neex. La wekk war boo xoon ni sharibtul xubba kësan baada kësin fala nafida sharabu waaye wala rawitu. Bëgg Yàlla ga naan naa ca kaas, naan beneen kaas la.